Waaye mbëkk mi lan moo ko waral? Mbëkk mi léegi ajoore demuñu de, mool yi ñooy dem. Mool yi si jëm boppam lan mooy dem, ñooy dem, lan moo tax ñuy dem? Ba pare man li ma gën a métti si média yi, ñi nga xamante ne ñoo war a waxal askan wi, duñu wax li ñu war a wax. Xam nga la ñuy wax instant bi toll nii, waruñoo dem nii ak nii, waruñoo dem, mais lan moo tax ñuy dem? Cause bi mooy loolu. Première cause mooy lan moo tax ñii di dem. Man du ma am lu ma war a jàpp di dem, ma amoon lu ma téye nii mu tagal si damay du ma dem, damay toog. Loolu moo dal gaay nag, ñàkk a pexe, doo juddu nekk mag. Man maa ngi presque dugg naa samay 45 ans. Sama kër baay laa nekk ba léegi, benn néeg laa fa am. Ana bi may campagne Gambie, am na benn boy amul fii liggéey, foofu la ñëw. Bi mu ñëwee foofu, ñun ñoo doon dem géej teer di ko jox muy lekk, mu jaar si gaal yi dem. Instant yi tabax na yeneen ak yeneen ak yi yeneen ñu muy faj. Ñun man maa faj loolu te maa ko doon dimbali démb. Man léegi sama xel du jàpp ne su ma demee foofu damay tabax. État moo deful li mu war a def. Bu fekkee bëgg nañ dégg dëgg, état moo sonal askan wi. Sunu njiiti boo Afrique laa la wax, sunu njiiti ñoo ñu sonal. Dañoo man duñu ay nit quoi, man dama leen a jàppal duñu ay nit. Parce que bu doon ay nit, askan wi dafa lii dafa métti. Tey dem naa géej ñëw, njaayam 2000 laa am, 2000 francs. Li may sor si mbaal su ma ko day ëpp 1 kilomètre, ma jaay 2000 francs. Essence sax aw ma ko. Ñaari gaal yóbbante nañ ma, kenn ki 1500 la jaay.